Jëm ci restaurant yi ak nanu ko daan jëndee ticket yi ak nanu ko daan fayee, loolu ministre bi dànqaaf.
Oui, jël ay responsabilités am ci naka? Bu fekkee ne dañuy dem pour dakkal ko, d'accord. Maintenant, qu'est-ce qu'ils vont proposer à la place? Loolooy wax ci booy dakkal lenn, à la place lan ngay proposer? Mais damay dakkal pour dakkal wala na ñuy mer na ñële mer, suñu yoon newu ci nangam ak nangam. Loolu ñun ñaanuñu ko Yàlla ngeen di dakkal dara, parce que gone ya nekk université nag ñoo gën a soxla pépette beeg dërëm ak ñetti dërëm yi nga xam ne loolu nañu yaakaar pour mën ci dund. Et may fàttali ñu bëri ña nekk foofu noonu, seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñii seen waajur yi kii nañu ay baykat nañ, ñii seen waajur yi ay yeneen ak yeneen nañ. Donc am nañ problème bu ñu bayee 3 mois, le reste yëpp daanaka seen doom yi yaakaaratuñu seen papa yi. Li ñu yaakaar moom mooy fii Dakar di tol tolaan pour war a mën a dund. Donc nag li koy lijjanti moom mooy il faudrait que véritablement ñu am courage u réformer le système éducatif sénégalais. Tant que ñi ngi naan woy bac, 300 000 wala 600 000 étudiants jël nañ leen, yóbbu nañ leen université yi, tas nañ leen nangam ak nangam, ñii ñu yóbbu leen ay faculté de droit, ñii lettre, ñële. Mais loolu, tant que ñu ngi koy def, problème yii dina leen dab. Il faut entamer un processus de réforme du système éducatif sénégalais. Yéen a xam, xool leen, bu dee 3 ans la, bu dee 5 ans la, bu dee 10 ans la. Mais ce processus là, il faut avoir le courage ñu dem ci vers loolu. Buñ ko defu, tout le temps lii dina am, parce que tamit bu fekkee ne xale bi dem na ba bac, nga ne moom université nga di ko yóbbu, mais bu fekkee ne il fait partie des meilleurs, forcément di nga ko jox bourse. Bu fekkee ne moom kat daa bokk ci étudiants yi nga xam ne yu yemamaay la, di nga ko jox aide.
Aide.
Maintenant nag, nan ngay def de telle sorte que la nga doon dépenser ci bourse doo ko ci def? Mais loolu li la koy may moom mooy en amont li jëm ci cursus scolaire nit ki, ci liy CI ba terminal, nga xool nan ngay circonscrire, nan nga koy wàññee d'abord. Deuxièmement, comment faire pour insérer ñooñu nga xam te ne nii jàpp nga ne kat mënuñu bokk ci élite bi, nga jël leen dugal leen vers des collèges de métiers. Ces métiers yi nga xam ne fa nañu war a dem, ñu am qualification. Bu ko defee, ku ci nekk bu génnee am ci lu mu mën a jàpp. Parce que tamit mënuñu jël ñëpp benn ñaareel ba, mënuñu employer ñëpp. Am ngeen problème pour insérer ces jeunes après même bu ñu jàngee ba pare université. Donc li war moom mooy il faut voir comment faire pour que ku ci nekk mën ci gis boppam, et ku nekk mën ci gis boppam moom mooy au finish ku ci nekk am ci loo mën a jàpp. Beneen fa laay terminer: université Cheikh Anta Diop ak yooyu nañuy wax UGB, mais UVS moom kenn du wax seen wax. Université virtuelle du Sénégal. Mais il y a combien d'étudiants là-bas yoo xamante ne nii fu mu nekk nii ils s'apitoient sur leur sort?
Galère doy na waar. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Jëm nag ci coowal bourse yooyee, benn solution am na. Député Thierno Alassane Sall nee na leen bu fekkee da ngeen bëgg rek ut loo leen di wàññi, wàññi leen seen avantage yi nga xam ne jox nañ ko directeur généraux yi te amul benn njariñ. Ñu ne deeta waaye fonds politique yi nga xam ne yéen a waxoon ne baaxul, dafa xaraam, ngeen dindi ko te koppar boobee ngeen dugal ko ci njàng mi. Thierno Alassane Sall ay kàddoom.
Tàmbali ko it ci fonds politique yi nga xam ne 14e législature ak bala loolu, ñoom ba ñu nekkee ci opposition, mosu fi ñëw te waxuñu ci fonds politique yi, wax ne dafa araam, wax ne que jaaduwut, et cetera, et cetera. Te muy dëgg, ndax boo xoolee fonds politique président de la République kese, mën nañ ci tabax lu tolloog 10 restaurant, te xam nañu restaurant yi dañ étudiants yi dañuy rang ay waxtu pour mun a lekk. Loolu nag bu nekkee cim réew ñuy laaj ay député taxaw ne dañu war a cotiser, dañu war a def ni, dama jàpp ni dafa war a tàmbale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo néew amay avantage yoo xam ne ñoom bu ñu nekkee opposition dañ ne avantage yi jaaduwut, premier ministre warul am fonds politique yi, président warul am fonds politique yi.
Président ñoo waxoon ne fonds politique baaxul, dafa xaraam, ndax loolu du solution ñu jël koppar bi dugal ko ci rek?
Gis nga Bambey ñii, damay ragal ne seen plan de redressement bii nii, boo moytuwul dina lor Sénégal yi.
Ndax la?
Non, xam nga yii moom toujours booy analyser da ngay basé wu ci comme ni daan demee démb. Boo xoolee affaire étudiants yi, toujours ma rappelé ko fii, mi ngi commencé sànq rek, xaw naa ko brosse. Mi ngi commencé bi nga xamante ni suñu nguur gi am na fu mu eggoon ci ay endettement, ñu naan ay ajustement structurel. Loolu lu bëri la état doon jël di ko def. Xam nga yaa ngi fàttali ko ba Iba Der Thiam naan nouvelle école. Parce que bi ñu defee ajustement structurel, ñu ne nouvelle politique agricole, ne nouvelle politique industrielle, dañoo tax waxaat tam nouvelle école. Nouvelle école boo ko déggee mooy état bi koppar yi mu daan jël di ko dugal ci njàng mi na ko teggi.
Léegi boo xoolee nii, ñoom fi mu ne nii étudiants yi lañu teg bët seen bourse ak ticket restaurant yi muy wax nii. Xam nga sànq maa la koy wax, Abdourahmane Diouf, gars yi dañuy wax di sànni, ñu ngi di fàtte. Il faut que bu ñuy wax ren ngeen xool seen waxi daaw. Daaw Abdourahmane Diouf mi ngi koy xaw a junj affaire surtout ticket naan 45 milliards laak. Il faut ñu xoolaat ko ak affaire bourse yi, il faut ñu xoolaat ko. Ma ne bourse yi, xam nga la moo ko war a andi? Nit ñi da ngeen yokk impôt yi, nit ñi dafay impôt di leen ko dagaleel rangu ñu baadool du si cere buur, duñ nekk fii di leen dagaleel ba pare ngeen koy def ay caisse noire rek. Yaa may dégg sax ay yu kenn xamut di ci war ay avion, ay jet privé yooyu. Ma waxaat ko, nañu waxante dëgg. Xam nga de manière générale dañoo nekk ci politique boo xam ne boo moytul fi ñu jëm lever subvention yi tous azimuts. Xam nga barki dem ñu ngi naan la électricité, énergie, bu ñu sukkandee ci waaye FMI bi, te ñoom communiqué wuñ ko de, FMI moo ñu koy wax. Même bu nekkee ci loi de finance war nañu mën a toog parce que ñu lay fay suñu courant nañu yéen subvention bi ma leen doon dimbalee pour courant bi wàññeeku, am na 100 francs yi nekk man wàññi kii naa 100 francs yi nekk, am na 40 francs yi ma doon def, dindi naa ko.
Dindi naa ko ñu.
Kon boo moytuwul kon carburant bi, xam nga lépp cher ñu xam. Mais information bi sax duñu la ko wax.
Nañ ko communiquer.
Léegi lii tam xam nga xeetu subvention la boo xoolee. Léegi subvention yi, est-ce que duñ ko laal? Parce que seen plan de redressement bi, xam nga dem ba di xool ay suuf yoo xam ne dañ koy joxe, yaa koy fàttali base militaire ak yooyu, ak affaire Dantec ak yooyu. Xam nga ñooñu boo moytuwul lu yóbbu mbaal dafa bàyyi upp ya. Kon xaalisu étudiants yi boo moytuwul duñ ko fi bàyyi. Mais ba booba balaahi ba booba dem leen ba laal bourse yi rek.
Très bien.
Ñu ngi leen di xaar foofu au tournant.
Jamono jooju nga xam ne député yi ña nga sa Assemblée nationale, ñoom étudiants yi ña nga woon ca mbedd ma doon defanteex takkader yi, mu di ñiy nekk licence 1, 2, 3, master. Nee nañu nag la ñuy laaj moo di seen rappel 13 weer ngir ñuy topp ci ginnaaw di daw. Demba Ka bokk ci collectif des amicales bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci téléphone Dame Ndiaye.
Mot na 2 semaines, 3 semaines, ñu ngi réclamer li nga xamante moom mooy suñu ay bourse. Donc ñu bañ ñu ko fay, mu nga xam mooy rappel yi. Rappel yi nga xamante ne nag dafa concerner étudiant L1, L2, L3 ba master 1. Donc mu nekk li nga xamante ni rafetlu wuñ ko, dañ koy ñaawlu parce que gis nañ ministre bi ak wax dëgg Yàlla directeur bi ñu génn def ay intervention yi nga xamante ne nii jàpp nañ ni maanaam wax ñuy wax teguñu ko fenn, ay mbiru nax sa xandang kese la ñu wax. Mu nekk li nga xamante nañ ko ñaawlu ci ay autorités yu toll ni ñoom, ñu ne carrément duñu fay étudiants yi seen rappel ndaxte faute de gestion la ñuy bañ. Te pendant ce temps là am na étudiants yoo xam ne ñoom bokk ak étudiants yi même amphi, nga fay leen 515 000, yoratoo xaalis, nga ne kon du ma fay étudiants yi par faute de gestion. Dëkk bi su fekkee dafa manqué xaalis, amuñu xaalis, mu am crise économique, loolu warul nekk ci xaalis étudiants yi dañ ko war a mën a jëlee pour régler seen ay problème.
Jamono joojee si tënk jàppale ne kon ministre bi ñu dénk wàllum njàngam mu kawe mi, xeltu geex innovation bi, budget sa Assemblée nationale mujj nañu ko tënk ci 316 milliards toftal 400 millions, mu di 316 milliards 400 millions. Ay étudiants yu nekk ca ISEP bu Mbacké, diwaanu Diourbel, ñu ngay naqarlu yenn ci ay clause, maanaam li ñu tënkee seen formation professionnelle bi nga xam ne dañ ko tàllal ci diiru ko 2 at. La leen gën a metti nag moo di dañuy def seen formation ba noppi, ñoom ñuy wëral seen bopp stage. Loolee la ñu bëgg direction bi daal di si taxaw, daal di leen di garantir bu ñu fee pré formation, bu dee stage sax ñu am ko. Samba Awa Ndiaye ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Def ko un mois, te yéen ñëpp xam ngeen ni un mois de stage maanaam jëriñul dara, parce que nga nekk fi 2 ans, ah, amoo lu dul def lu dul un mois de stage, loolu mënu laa yokku dara. Waaw, loolu tey moom moo taxoon ñu boycotté suñuy stage. Tey jii la ñu waroon démarrer suñuy stage, mais loolu moom moo tax ñu boycotté ko. 3 mois la ñu war a def, parce que ñun li ñu waroon def war naa ëpp sax trois stages, parce que ñun ba ñuy doog a ñëw, li ñu promettre woon mooy premier semestre bi dinañ def benn stage, xaw ma ñaar, deuxième année bi ñu def deux stages, xaw ma trois. Mais ñu waxoon 3 mois la ñuy def stage, ñu ñëw wàññi ko ne 2 mois. Loolu doyul, ñu ne dañ koy def un mois, te un mois de stage mënuñoo yokku dara. Loolu moom moo tax tey ñu ñëw fii nii. Waaw, jàng mi mën nañoo wax maanaam conditions yi réunir na, réunirul, parce que ñun ba ñuy doog a ñëw dañoo waxoon nous sommes des agents de développement. Yaa ngi dégg, te agent de développement dafa war a wàcc sur le terrain pour mën a xam la réalité, mais ñun sortie sax mënuñu koo def.
Mu ngoog, formation professionnelle boo xam ne da ngay pare 2 ans, gàddu sa lijaasa di wër ngir am stage.
Ah.
Loolu lañ bëgg direction bi jàppale leen ci de. Ñeneen dañ bëgg au moins bu ñu génnee ci 2 ans yi, direction bi garantir leen benn stage sax.
Oui, mais fan ngay def stage?
Ah.
Entreprise yi nërmeelu nañ de.
Waaw, loolu tam dëgg la nag.
Déet, booy def stage kay day fekk yëf yaa ngay dox ñi.
Ñi war a jël stage ñu ngi tëj.
Bu fekkee ne ñi war a jël stage ñi ngi tëj, ah, ça pose problème. Fan nga leen di dugal?
Loolooy laaj.
Et lii xel nangu moom mooy nit ki bu paree formation, au moins mu def pratique.
Wala boog muy def formation di ko alterner, formation pratique, formation pratique, formation pratique. Bu ko defee, buy génn day ñor xom. Mais bu fekkee ne il faut mu def 2 ans d'abord, bu génnee doog a dem uti stage, problème la. Réew mi moom fukk stage amatu fi. Parce que société yu bëri tëj nañ, daanaka mënatuñu. Xanaa ku lay jël stage après dina la dina day fekk société baa ngay dox. Donc ci moment yu mu tombel aussi day poser problème. Xam nga, Sénégal lu ñu dal dafa xaw a métti, parce que situation économique dëkk bi dafa am lu bëri lu mu indi ci désagrément, dafa am lu mu indi ci loo xam te ne nii ay dégâts collatéraux la. Et tey jii nii xale yi taxaw di wax bokk na ci li nga xam te ne nii mun naa jàpp ne ci dégâts collatéraux yi la bokk. Parce que tey xale bi bu defee formation ba pare, war na mën a am au moins benn entreprise bu ko dalal, mu mën fa def pratique, parce que loolu noonu moo koy dimbali également mu xam les réalités du marché, moo koy permettre mu xam réalité yi nga xam ne moom la am ci par rapport ak li nga xamante ne ni loolu la bëgg a def. Mais bu fekkee ne dañoo yem ci théorie, tuur la ay paanu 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 jëm ci ay fascicule ak ñoom seen, nga pare ci loolu war a mën a def pratique, mënoo am pratique, ça pose problème. Est-ce que bu yàggee formation ba ci boppam dina amati njëriñ? Parce que tamit loolu moom mooy problème bi. Bu fekkee ne ni nit ki day def formation te amul fu mu pratiquer aussi, ça pose problème. Donc loolu ba léegi day ñëw ci li nga xamante ne nii moom mooy état bi, liggéey bu mu war a liggéey ci xool xale yi seeni ëllëg, nan la koy régler, nan lay def ba créer un environnement boo xamante ne nii xale yi bu ñu liggéey, bu ñu jàngee ba pare dinañ mën a liggéey. Mais xale yi tamit bu ñuy jàng, nan la ñuy def pour ñenn ñi ñu utal leen qualification, ñu am ci lu ñu mën a jàpp. Bien sûr, bu ñu ko jàppee dina mën a tax au moins jafe-jafe yi nga xam ne.